Également ay dëkk yu mel ni Côte d'Ivoire. Léegi léegi ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi ci tënk. Chérif Dia, xibaar yi ci tënk dañu koy dooree mbirum braquage bi am foofee ca hôtel Manguier bu Guéréo.
Waaw, mu mel ne cong googu 15 nit ñoom ñoo ko amal. Ñoom nag yor ngànnaay yu takku. Buñ sukkandikoo ci yenn kaay bi di L'Observateur, yow fa gardien ya dugg ca chambre ya, visite ko, daal di sàcc lu toll daanaka ci 9 millions ak xaaj. Mu mel ni bii mooy ñaareel bi nag ñu nemmeeku ko ci zone boobu di Petite Côte bi, ginnaaw li xewoon ci weeru janvier fële ca Riu Baobab. Ca jamono jooju Souleymane Diallo moom waa DIC teg nañ ko loxo. Moom nee nañ moo jiite woon ñi sàcc 100 millions yi daboon ki ko doon yóbbu, jële woon ko ci banque fii ci Wakam ajuma bi weesu. Dégg ngeen ci reportage bi ñu fa amal ak moomoon jooje alal. Ardo ñi ngi tey dinañ ko le toll ñu firi ko ci atte bi ñu ko atte woon semaine ba le passé, jëm ci ay kàddu yu nekkoon méngawut ak orma. Procureur bi nag lim sàkk woon mooy ñu daal di koy tëj 6 weer yoo xamante ni ñett da koy tëdd. Ñuy xaar verdict bi. Kon tey jii ci suba Lat Diop it dinañ xaar ay mbiram jëm ci sàkkuteef jëm ci liberté provisoire bi nga xamante ni mi ngi koy sàkku te yoon toppee woon ko ci. Bu dee dawal moto itam, ministre bi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi nee na daal yokk nañ app bi, su ko defee gone yi fii ak 25 fan ci weeru mai, maanaam 2 weer mayaat nañ leen ko ngir rek ñu mën a bindu ji, ndax dossiers yi bari na, lu toll ci 109 631 dossiers yoo xamante ni 88 751 yi daal di nañ koy valider. Ñëwaat ci match bi am solo bu Sénégal doon football ci éliminatoire Coupe du monde démb la woon, sixième journée bi. Sénégal moo gagné Togo 2 bal ci dara. Premier bi Pape Matar Sarr moo ko dugal. Kevin Boma moom nag but contre son camp la daal di dugal. Ba tax na fi mu toll Sénégal mooy deuxième ci seen poule, topp ci ginnaaw République démocratique du Congo. Sénégal am 12 poñ. Soxna jaay na ba waa Congo ñoom démb danoo dem ca Mauritanie, gagné fa ca Nouakchott 2-0. Ba tax na kon ñi juutu ñaari Soudan yi, muy Sud Soudan ak Soudan, ñoom dañoo témboo, ku nekk benn bal la daal di dugal.
Jaajëfal bu baax a baax. Ñu dem ci xibaaru bitim réew yi. Fara, ñu doore kook Ukraine ak Russie. Danañu rek daal di dàkkal lépp luy hostilité ci mer Noire bi, bu ñu sukkandikoo ci Maison Blanche.
Waaw, bépp jaamaar la boo xam ne dañ koy am ci waax boobu ñu tuddee mer Noire, dinañ ko dakkal gannaaw waxtaan yi ñu amaloon ci Arabie Saoudite altine ba talaata mu daal di jeex. Ci loolu nag waa Russie ñoom am na loo xam ne wax nañ ko, bëggoon nañu génne ab communiqué boo xam ne ñoo koy bokk, waaye du mujj am. Neneen daal suñu dindee li nga xam ne moo nekk restriction yi ñu def, maanaam daan yi ñu teg ci seen exploitation agricole, su ko defee dinañ mën a xaatim loolu. Turquie nag foofu xam nga ab opposant di maire moom la ñu jël teg ko loxo, moo waral nag ñenn ci kujje gi daal di woote ab rassemblement ni ki samedi bi, bu ko defee ñu bàyyi ko nga xam ne moo nekk Ekrem Imamoglu mu nga xam ne nag moom jamono ji doon koo tëj ca nungu siin. Ñu Libi, xam nga coow loolu jugoon na fa ci élection yi amoon ca France ba ñuy fal Sarkozy. Ñu ne nag dañ ko joxoon ay koppar yoo xam ne ñoom lañ ko def. Waa pôle financier ba fa nekk nag di parquet bi ne nañ Sarkozy moom moo nekk chef ba, moo nekk lépp. Ci atum 2007 boobu koppar yi mu campagne ci lañ ko jox ak 11 ci ay nit. Magistrat yi ñoo yëkkati yooyu les kàddu. Ca Iran, 45 personnes, maanaam 45 ci ay nit, teg nañ leen loxo bi ñuy célébrer nag ab at boo xam ne daal moom ci la ñuy def li nga xam ne moo nekk équinoxe du printemps, mu nekk jour bu njëkk ci calendrier persan yi. Iranien yi nag doon ko dem amal di ko feetal gannaaw 20 fan ci weeru mars, waaye nag mbir ma mujj débordé ba am ñu xam ne téye nañ ci seen loxo. Ñu wax ci Argentine, foofu nag xam nga kii njiit la di Milei, moom jamono ji la mu bëgg 49 ans ba nga xam ne coup d'état militaire amoon na fa, yooyu la kay 1976 ba 83 la bëgg a génnewaat tegaat ko ci table bi. Ñenn ñi daal jàpp nañ ne crime yi nga xam ne moom la militaire yi defoon, li nu mel daal da ko bëgg a soofantal, teg ko ci suuf jay na ba.
Jaajëfal la bu baax a baax, Pape Fara ñi ñëw yéen ci météo laata ñuy dem ci RFM.